Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, comme ni leen ko digee sànq, bés bi di 17 ci weeru koor ci ñaareelu at ci gàddaay gi, ci la xare bu mag boobu amoon di xare Badar, te mooy ndam li njëkk li lislaam am ci kaw kéefër. Xare la boo xam ne nag buñ ci bëggoon wax ci ak yaatal dina jël ay minutes yu bari, waaye dañ ciy tënk rek. Bu dee tur bi, ñu ngi koy tuddee xare Badar, gazwatu Badr. Gazwatu Badr, li tax ñu tuddee ko noonu nag, dëkk bi mu xewee woon, bërëb bi mu xewee woon moo tudd Badr. Lu tax bërëb boobu tudd Badr? Dañ ne dafa am teen bu fa nekkoon bu tudd Badr, far mujj jël turu dëkk bi nag, dëkk bi mujj jël turu teen ba. Am ñu ne déedéet, ki gasoon teen bi moo tudd Badr, ñu tuddee ko dëkk bi. Waaye ala kulli xaal, dëkk ba moo tudd Badr ba léegi noonu la tudd. Looloo tax ñu tuddee xare bi ci tur boobu. Comme xare Uhud, niñ ko tuddee Uhud ndax lim am ci wetu jabalu Uhud, ci wetu montagne Uhud. Yeneen xare yi ci gën a bëri it, dëkk yam amee lañ ko tuddee. Kon dañ koy tuddee gazwatu Badr, mooy xare bi xew Badr. Di ko tuddee gazwatu Badr al Kubra, xare Badar bu mag bi. Kon dañ ciy déggee ne kon xanaa dafa am xare Badar bu ndaw. Waaw, dafa am beneen xare bu ñuy wax xare Badar bu ndaw bi. Ndax xam ngeen xare Badar bii ñuy wax, te suñu waxee xare Badar moom lañ ci jublu, mi ngi am ci ñaareelu at ci gàddaay gi. Jullit ñi gañe woon ci yéeféeru Màkka yi. At mi ci topp, ci ñetteelu at ci gàddaay gi, waa Màkka ñëw jël seen revanche ci xare Uhud. Yàlla dogal waa Màkka gañe jullit ñi. Ba ñuy tàqalikoo, Abu Sufyaan dafa waxoon Yonent sallallahu alayhi wasallam: joxaat naa leen rendez-vous déwén ci heure bii ci Badar, joxaat naa leen rendez-vous déwén ci heure bii ci Badar. Kon ñeenteelu at ci gàddaay gi dañoo joxante woon rendez-vous pour dajewaat Badar. Ba at moomu jotee, ba weer boobu jotee, Yonent sallallahu alayhi wasallam dajale armée boo xam ne matoon nañ 1500 ak quelques fas, ñu génn dem Badar di xaar Abu Sufyaan, ndax moo leen joxoon rendez-vous. Xaar nañ ko fa 8 fan, Abu Sufyaan ñëwut. Donte ne Abu Sufyaan génn woon ne moom it armée bu mag, waaye ba mu ñëwee ba ci yoon bi dafa wàññeeku ndax ragal, di layee ne jamono jooju at moomu atu bekkoor la, kon duñ ci mën a xare. Xare boobu nag, wala boog rendez-vous boobu ñu joxante te Abu Sufyaan mujjul egsi, xare mujjul am, boobu la ñuy tuddee Badar bu ndaw bi. Moo tax boobu ñu koy tuddee Badrul Maw'id, mooy Badaru rendez-vous ba. Waaw, di ko tuddee Badar as-Sughra, Badar bu ndaw bi. Gazwatu Badr bi nga xam ne nag moo am ci ñaareelu gàddaay gi, ci fukkeelu fan ak juróom-ñaar ci weeru koor, ñu koy tuddee gazwatu Badr al Kubra, xare Badar bu mag bi. Di ko tuddee it Badr al Qital, Badar bi nga xam ne xare xeex am na ci, xeex dëgg-dëgg am na ci, ndax ñaareel bi xeex amu ci. Du ko tuddee it yawmul furqaan, bés bi nga xam ne ci la Yàlla subhaanahu wa taala tàqale dëgg ak neen, comme ni ko Borom subhaanahu wa taala waxee ci Alquran: yawmal furqaan, yawmal taqal jamaan. Kon loolu mooy li aju ci tur bi. Bu dee li aju ci date bi, comme ni ma ko waxee, mi ngi nekkoon fukkeelu fan ak juróom-ñaar ci weeru koor, ñaareelu at ci gàddaay gi, tolloo woon ak 13 mars 624 ci juddu Yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Bërëb bi nekk Badr. Badr nekkul biir Madina, digganteem ak Madina mat na 200 kilomètre wala mu teg tuuti, waaye ci région wu Madina la bokk. Li waral xare bi nag, li tax xare bi amewut biir Madina, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaareelu at ci gàddaay gi, ci weeru jumaadal ula wala jumaadal axira, maanaam juróomeelu weer ci atum jullit ñi, muharram su jàllee, safar topp ci rabiul awwal, rabiul thani, juróomeelu weer wi, Yonent bi sallam dafa yëgoon ne caravane Quraysh bi nga xam ne caravane commerciale la buy génn di dem Sham fële ci Syrie génn na. Yonent bi sallam dafa génnoon dem Kalileen, àndoon ak 250 ci saxaaba yi, ñëpp ci almuhaajiruun lañ bokkoon, mooy waa Màkka, ndax ñoom lañ nangu woon seen alal, ñoom lañ nangu seeni kër, ñoom lañ dàq génn leen seeni kër. Moo tax Yonent sallam ba muy génn boobu pour kali, pour dem dogale ji caravane Abu Sufyaan boobu nga xam ne moom moo ko jiite te waa Màkka moom ko, ñuy génnee Màkka di dem Sham, daf ne bu ma kenn ci waa Madina bu ma topp.
Waa muhaajiruun yi dong nañ ñëw, waa Màkka, ndax ñoom ñooy gën a am rage de vengeance, ñoom lañ jël seen alal, ñoom lañ tooñ, kon ñoom ñooy gën a xër ci sonn pour nangu seen alal ak mën a dogaale nu mu tuddati caravane boobu. Loolu mi nga am ci juróomi weer ci ñaareelu at ci gàddaay gi. Yàlla dogal yonent saa sallam fi mu leen doon jéem a kale, ba mu egsee dafa fekk muy dëkk bu ñuy wax Zul Ushayra, benn place bu ñuy wax Zul Ushayra. Yonent saa sallam ba mu demee ba egsi foofu, foofu la leen doon jéem a kale, dafa fekk caravane bi romb na, fekk caravane bi romb na. Bañ ci tegee ay weer, xam nee naa la juróomeelu weer la, te weeru koor mooy juróom-ñeenteelu weer, kon ñu teg ci ñeenti weer. Yonent saa sallam yëg ne caravane bi mi ngi wàññeeku jógee Sham muy Syrie di dellu Madina, ndax dafa yebaloon kenn ci saxaaba yi ñu koy wax Talha wala Muhammad, waa Talha ibnu Ubaydillah la yebaloon, Talha la yebaloon ak Saïd ibnu Zayd, ne leen nañ dem di vérifier, di fuglu, di surveiller ndax dinañ yëg ne caravane Abu Sufyaan bi mi ngi wàññeeku. Bañ gisee caravane bi di wàññeeku, dañoo gaaw dellu Madina xibaaree ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la Yonent saa sallam nag préparé armée boo xam ne bëriwuñ torop, 313 personnes lañu woon, 300 yu teg tuuti lañ préparé pour dem kali caravane Abu Sufyaan bi ngir nangu ji alal ji nga xam ne dañ koo nangoon ci ñoom ba ñuy gàddaay, te bëri na ci saxaaba yi. Abu Sufyaan nag ba mu yëgee loolu, ndax nit ku xereñ la woon, nit ku mënoon a jiite la woon, nit ku amoon information la woon, ba mu yëgee ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi koy jéem a kal ak ab armeem, dafa gaaw yónnee it moom it ndaw pour ñu dem Màkka xamal leen ne Muhammad mi ngi koy kal, nañ préparé armée boo xam ne ci la ñuy ñëw pour aar seen alal, aar seeni doom, aar seeni njaboot. Kon lii ci gàttal moo causé xare Badar. Waa Quraysh defar armée bu mag, Abu Jahl jiite ko, ñu koy wax Amr ibn Hisham mooy turam dëgg-dëgg, jiite armée boobu. Bañ ñëwee sax nag ba agsi, fekk na caravane bi rëcc na. Yonent saa sallam ba muy egsi ak armée bi, fekk na caravane Abu Sufyaan bi rëcc na, ndax dafa jaar beneen yoon, ku xamoon yoon yi la. Bañ ñëwee wàcc Badar, waa Quraysh bañ ñëwee gis ne caravane bi rëcc na, dañ ne leen ñibbi. Abu Jahl ne déedéet, du ñibbi de, dañuy camper fii, def fi ay fan, ren di gileem yi lekk, tëgg, yëngal dëkk bi ba ñëpp xam ne Quraysh fañ nekkoon ñu ngi fa nekk ba léegi, kenn bañ ñoo yeb. Kon ak rëyam moo waral xare bi am. Kon lii moo causé xare bi ci gàttal, ci gàttal. Waaw mbokk yi, xam na comme ni ma ko waxee, du ma dugg ci détail yu xare bi ni mu demee, nan la commencé ak nan la déroulé, bataille individuelle yu amoon après pëccëxoo bi, yooyu duñ ci dugg ndax waxtu bi du ko maye. Waaye daal xare bi fi mu jeexee mooy jullit ñee ko gañe. Am na nag ay jàngat yu bari ci aju, moom lay tëjee. Xam ngeen ne wax naa sànq ne jullit ñi 313 personnes la ñu woon, 310 li tegu ci 10 yi borom xam ne wuute nañ ci, mais ñu bëri dañ naan 313 ak ñaari fas dong lañ yoroon ak 70 gileem. Ndax Yonent saa sallam xare taxu ko woon jóg, moo tax su fekkoon dafa waajal xare kon nombre bi mën naa ëpp loolu, fas yi mën nañoo ëpp loolu, mais comme da doon song ab caravane, loolu mu génne woon do daana ko doyoon na sëkk. Mais Quraysh ñoom armée bi ñu préparé matoon nañ 1000 personnes, amoon 200 fas, 200, amoon ay gëléem yu dul jeex. Kon matoon nañ jullit ñi trois fois, triplé woon nañ leen. Waaye Yàlla def na jullit ñi gañe, ñu rey ci waa Quraysh ci seen kàngam yi. Ki jiite woon seen armée bi, seen général bi di Abu Jahl, rey nañ ko ci. Utba ibnu Rabia ci lañ ko rey, Umayya ibnu Xalaf rey nañ ko ci, Shayba ibnu Rabia, Al-Walid ibnu Utba ak ñeneen ñoo xam ne ay kàngam lañ ci waa Quraysh. Kon ñoom rey nañ ci ñoom 70 personnes, ñoom Quraysh, ba pare jàpp ci ñoom prisonnier de guerre 70 personnes tamit. Jullit ñi nag ñu rey ci ñoom 14 personnes. Jullit ñi 14 kese lañ ci rey, donte ne 14 tuuti wut. Juróom benn ñi, six ñi ci muhaajiroon ñi lañ bokk ci waa Makka, huit yi bokk ci waa Madina. Kon ci lii la jeexee. Waaye li ci ëpp solo mooy ma ñëw ci résultat yi nga xam ne mën nañ ko tirer ci xare boobu, ndax su ma bëggee xuus ci xare bi dina jël temps bu bari boo xam ne aw ma ko, du ñàkk it ñiy dégg ñiy déglu amuñ ko. Mbokk yi, comme ni ma ko waxee, xare Badar waroon nañoo am jot ak temps xuus ci xare bi ci ak faram-fàcc, ndax xare la boo xam ne li mu déroulé jullit ñëpp ko war a xam. Xare bu yéeme la. Malheureusement nit ñi Tur bi rek lañ xam, wala ñu bari ci nit ñi bokk. Waaw, mais du ñàkk dinañ ko amal beneen jotaay boo xam ne dinañ ci faram-fàcce xare bi. Waaye yenn leçon yi ñu ci tiire rek, bi ci jiitu mooy saxaaba yi niñ dëggoo woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, niñ dëggoo woon ci seen biir, dimbalante seen biir, ku nekk ci jafe-jafe say moroom dimbali la, niñ bëggante woon seen biir ak niñ taree woon ci keneen ku dul jullit. Xam nga ni ma ko waxee sànq, waa Quraysh alal ñu dëkkoon Màkka lañ nangu, pas alal ñu dëkkoon Madina. Moo tax saa sallam ba muy njëkk a génn pour kali leen, ñi génnoon ànd ak moom daf ne bu ma kenn topp ci nu mu tuddati, ci waa Madina, na waa Màkka dong topp. Mais ba xare Badar di am, mbooloo mu bari ci waa Madina dañ cee ànd, ñoom ànd nañ ci dem dimbale ji seeni mbokk yi nga xam ne ñoo jóge woon Màkk te ñu jël seeni alal. Ndax soo gisee 14 personnes yi ñu rey ci saxaaba yi ci xare Badar, huit yëpp ci ansaar yi lañ bokk. Ci gàttal, dimbalante seen biir, ku nekk ci jafe-jafe ñëpp dimbale la, comme ni ko borom sant la waxee: Muhammadun rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum. Julli ñi dañuy bëggante seen biir, yërëmante, waaye tar ci keneen ku dul ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu wootee, li tax xare Badar nit ñi bëriwuñ, ba muy génn forcé wut kenn, def ne ku sa waruwaay pare mën nga ànd ak man, daa am soxla bu may doxi. Loolu la leen wax. Moo tax ñaari fas dong lañ yóbbu woon. Looloo tax ñu bëri demuñ ci xare Badar, te bañ ñibbisee it ñi demutoon, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yeddu leen, waxu leen dara, ndax xare taxu koonu jóg. Waaw, mais saxaaba yi, Yonent sallam su woote woon duñ ko gàntal. Beneen bi nga xam ne dinañ ko jàngee ci xare bi mooy diisoo ni mu amee solo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu diisoo wutoon, su nangulutoon saxaaba yi seeni xalaat, kon mën naa am duñ gañe xare bi gannaaw ndogalu Yàlla. Ndax ba mu ñëwee fi mu campé woon armée bi ci Badar, foofu baaxutoon ci stratégie de guerre, ci guerre boobu. Wala kenn ci saxaaba yi ñëw ne ko: ndax fii nga wàcc Yàlla moo la ko digal wala sa xalaat la? Su fekkoon Yàlla moo ko digal rek, dañuy xam ne mooy fi gën. Kon Isaa sallam ne ko: innama huwa al harbu wal makida, sama xalaat kese la. Mu ne ko: fii de jàpp naa ne gënul, li gën mooy nañ dem wàcc ci kanamu ndox mi. Quraysh fi ñuy jugee day sori, buñ accès, suñ amul accès ci ndox mi, loolu dina leen affaiblir, day tax ñu faible, duñ mën a, dina leen wàññi quoi. Bañ defee loolu, ñoom dem campé ci kanamu ndox mi, naan ci ndox mi, root teen yi nga xam ne mënuñ ci dara, ñu daal di koy tëj. Quraysh ba ñëwee, loolu bokk na ci li tax ñu faible. Kon diisoo, wa shawirhum fil amr. Borom santaan yi nañ saa sallam del waxtaan ak saxaaba yi ci mbir mi, wa amruhum shura baynahum. Te li ko ko may mooy ku woyofoon la, ku ouvert la woon moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalida al qalbi lan faddu min xawlik. Yërmaande Yàlla moo tax nga nooy ci ñoom. Su fekkoon ku tar nga, ku xat xol nga, ñëpp dinañ la bàyyi dem seen yoon. Bokk na ci li ñuy jàngee ci xare bi mooy mbooloo su nekkul kan qualité amul njëriñ. Quraysh seen mbooloo mi bëri woon nañ, matoon nañ 1000, am na sax ñu ne ëpp nañ ko. Bëri woon nañ bëri waaye boo xam ne nee nañ 3 fan yi ñu def Badar, ñoom chaque jour doon nañ rey 10 gileem wala 9 gileem, te dañ koy lekk ba mu jeex. Kon bëri woon nañ. Jullit ñi nekk 313 wala ñu ëpp ko wala ñu néew ko, te Yàlla subhanahu wa taala def ñu gañe ko. Kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi idnillah. Mbooloo lu mu néew néew, su fekkee am nañ volonté, am nañ iman, am nañ foi, am na qualité, moo gën mbooloo mu bëri te amul benn njariñ, amuñ volonté, amuñ ambition, amuñ dara. Malheureusement loolu moo dal jullit ñi jamono ji. Isaa salaam waxoon na ne l'islam ba muy commencé dafa tumuranke, dina delluwaat tumuranke. Nee na nag ñaari tumuranke yi njëkk yi du benn, ñaari tumuranke yi du benn. Tumuranke gu njëkk gi ci nombre la woon, mais amoon na qualité. Tumuranke gu mujj bi nag, nombre bi dañuy bëri lool, mais dañuy yonjax, duñ doon dara. Instant yi jullit ñi niñ toll ci àdduna kenn xamu nuñ toll, mais mënuñoo yëkkati, mënuñoo teg. Wallahu almustaan. Bokk na ci li ñuy jàngee ci xare boobu mooy ñaan amul lu mënta régler. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu demee ba gis armée Quraysh bi ñu bëri ba pare am arñi bëgg a faagaagal jullit ñi benn yoon, dafa yëkkati ay loxoom di ñaan ba lim làmbaay woon dafa wadd.
Di ñaan. Ci la waxee waxam ju rëy jooju ne borom santaala ñii de suñ leen reyee, suñ leen faagaagalee, doo kenn dootu la jaamu ci kaw suuf. Yëkkati ay loxoom di ñaan ba borom bi subhaanahu wa taala nangul ko. Moom borom subhaanahu wa taala di wax ci suratul Anfal: tastaxiisuuna rabbakum fastajaaba lakum anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin. Ba ngeen di xettaliku ci seen boroom, mu nangul leen ne dinaa leen jox ay tëbb, dinaa leen jox ay renfort yoo xam ne ci malaaka yi lañuy bokk. 1000 malaaka dinaa leen yebal ñu nekk renfort boo xam ne buñ ñëwee dañ leen di jàppale. Ci gàttal, ñaan lu mënta régler amul ci kaw suuf. Ab julli dafa war di ñaan, di wàkkirlu ci borom bi subhaanahu wa taala, ndax borom subhaanahu wa taala su la dimbalee kenn mënut ci yow dara. Borom subhaanahu wa taala ne: in yansurkum allahu fala gaaliba lakum wa in yaxdulkum fa man dha alladi yansurukum min baadih wa ala Allahi falyatawakkalil muminuun. Su leen borom subhaanahu wa taala dimbalee kenn mënut ci yéen dara, waaye su leen seetaanee ku jug dal si yéen, mbir yi day yomb ci moom, day yomb ci moom. Su leen seetaanee kenn mënu leen a dimbale. Kon na ngeen wàkkirlu Yàlla ci Yàlla su dee ne ay jullit dëgg-dëgg jullit ngeen. Kon ab jullit day wàkkirlu ci borom subhaanahu wa taala. Wàkkirlu ci Yàlla nag mooy def li nga mën a def yépp, li nga mënul nga bàyyee ko Yàlla. Mais lépp loo mën soo ko defut wàkkirlu woo, da ngaa yonjax, da ngaa yambar. Waaw, koo xam ne lim mën a def am na lu mu ci bàyyi, kooku dafa yambar. Borom subhaanahu wa taala du wàcc mukk di la defal loo mën. Su lekk jotee da ngay raxasu, dugal sa loxo wala ci kuddu, daal di seex sàq mi wan na. Borom subhaanahu wa taala nag mën na mu dimbale la mu rees ak jàmm, ndax nit def na loolu te reesut. Waaye lépp loo mën a def te defoo ko, da ngaa yambar, da ngaa yonjax. Kon jullit day def lim mën yëpp, lim mënul nag mu bàyyee ko borom bi subhaanahu wa taala. Loolu mooy wàkkirlu. Su fekkee nag yow dafa am loo mën te defoo ko, da ngaa yàccaaral. Su fekkee da ngaa jàpp ne say effort kese mën naa régler lépp nga fàtte Yàlla, kooku moom da ngaa ëppal ba mën na laa dugal nag ci buntu boo xam ne soo moytut borom subhaanahu wa taala dina la wan boppam. Kon loolu des na ko jàngee ci xare bi. Bokk na ci li ñuy jàngee ci xare bi mooy nit day am kilifa, surtout ab jullit. Ab jullit da ngay am kilifa. Waaw, mu nekk loo xam ne nag lu raar la jamono ji. Ab jullit da ngay am kilifa ci xam-xam, am kilifa ci àdduna. Waaw, saxaaba yi déggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax xare Badar ñu gañe ko. Gis ngeen xare Uhud bañ moyee ndigalam fiñ mujjee. Ab jullit dafay am kilifa, su la digalee lu dul mooy Yàlla nga topp ko. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du digle lu dul topp Yàlla. Ku dul na yonent sallallahu alayhi wa sallam mën naa juum ci ay ndigleem. Su la digalee lu loo xam ne mooy Yàlla la nga fàttali ko, su si insister, kenn du topp ab mbindeef ci lu neexut Yàlla subhaanahu wa taala. Kon ab jullit dafay am kilifa. Bokk na ci li ñuy jàngee ci xare bi mooy jiite du privilège, waaye responsabilité la. Jiite moo xam dañ ne kilifa nga ci diine wala kilifa ci àdduna. Waaw, du privilège boo xam ne day tax nga noot nit ñi, toog doo def dara, lépp ñu la koy defal. Rawatina ñi ñuy tuddee kilifa ci diine. Ñu ne kilifa nga ci diine rek, yow doo def dara, da ngay toog lépp dañ la koy defal. Isa salaam mooy kilifa ci diine bi gën a mag. Buñ doon tabax lu aju ci diine day ñëw tabax. Ba ñuy tabax jàkka ji daa ñëw di yenu ay mool, di gaase, di raax. Loo xam ne nag nit ki liggéey personnel am la, bu soo sa nekku ci, bu la neexee nga jàppale ko, bu la neexee doo ko jàppale. Mais liggéeyu lislaam bi amul kii kilifa la ba du ci bokk. Lépp loo xam ne liggéeyu lislaam la, ñëpp ci war a bokk, ak koo mënti doon. Yaa ëpp xam-xam ci dëkk bi wala nit ñi wala ñu wax ay kilifa diine ji, da ngaa war a ñëw bokk ci takkaayu def ko comme ni ko Isaa salaam doon defee. Buñ doon tabax day tabax, buñ doon root day root, bu xare amee day wàcc ci terrain bi. Xam ngeen ne xare Uhud toj nañ boppam, domm ay bëñam ba naroon kaa faat, ba nit ñi foogoon sax faatu na. Lii mooy kilifteef ci diine. Kilifteef ci àdduna it, leader nga war a doon, jiitu luy dal ci kanam lay njëkk a dal. Isaa salaam ci premier rang yi la daan nekk. Kon ab jullit dafa war a nekk koo xam ne su àdduna jotee ñu gis ko ci kanam, day liggéey ba ñëpp jàpp ne kii xanaa liggéey dong la xam. Su jaamu Yàlla jotee ñu gis ko ci kanam. Su liggéey lislaam bi taxawee mu futteeku jël mbubbu borom xam-xam ak mbubbu lu mu mënti doon teg ko fële, ñëw bokk ci liggéey bi comme ni ko Isaa salaam doon defee. Ndax loolu day soññu ñi ànd ak yow, day soññu ñi nekk sa ginnaaw. Saxaaba yi ba ñuy tabax jàkka Isaa salaam, am na ñoo xam dañuy liggéey ba mu yàgg ñu sonn toog di noppalu, gis Isaa salaam nekk ci terrain bi di yenu ay mool di liggéey. Ñu ne ñun de buñ toogee Isaa salaam di liggéey kon ñun sànku nañ. Kon njiit du privilège, Waaye responsabilité la. Loolu bokk na ci li ñuy jàngee ci xare bi. Bokk na ci li ñuy jàngee ci xare bi mooy yenn saa yi Yàlla teg la ay nattu wala mu won la ci sa kanam loo xam ne da lay tiital, da ngay jàpp ne yow sa àdduna fii lay yem, sa liggéey bi am yàqu-yàqu ci nekk nga jàpp ne fii lay yem, fekk ne li nekk ci ginnaaw ay xéewal kese la. Inna ma'al usri yusran. Saxaaba yi ba ñuy génn xare taxu leen woon a jug, bañ demee ba xam ne nag léegi faaw ñu xare, Yonent saa sallam wax na leen ne forcé wu ma kenn, ba ñu bëri sax tiitoon jëloon décision ne nañ ñibbi. Moom leen laajee seen xalaat, am na ñoo xam ne dañ ne nañ ñibbi, mais am ci saxaaba yu taxaw, rawatina muhaajiroon yi, rawatina waa ansaar yi, Yonent saa sallam soo ñu xuus loo woon géej gi ñu xuus ko. Mooy discours Saad ibn Muaz boobu, soo ñu xuus loo woon géej gi ñu xuus ko laa wax. Kon jaaxle woon nañ, tiitoon nañ, jàppoon nañ ne ñi dañ leen di faagaagal mu jeex. Waaye ku jëfee ndigalu borom subhaanahu wa taala ak lu métti métti, résultat nga ciy génne. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haythu la yaxtasib. Loolu la saxaaba yi def, dal di génnee ci xare ba. Mbooloo ma tuuti na, waaye gañe nañ mbooloo mu mag ma. Kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi idnillah. Yàlla nee na bëri na lu mbooloo mu ndaw di noot mbooloo mu mag su fekkee Yàlla subhaanahu wa taala ànd na ak ñoom. Bokk na ci li ñuy jàngee ci xare bi mooy ba xare bi jeexee, Yonent saa sallam dafa tiim yéeféer yi faatu, ñoom Abu Jahl, di wax ak ñoom. Foofu li ñu ciy jàngee benn masala bu aju ci wàllu aqida mooy ki faatu day dégg li nit ñi di wax. Yonent saa sallam daa taxaw di leen woo ci seen tur yi, di wax ak ñoom. Saxaaba yi naan ko ndax ñi ñi ngi lay dégg? Mu ne yéen gënu leen maa dégg que ñii, du yéen yéen a gën a dégg la may wax que ñii tëdd. Loolu benn masala lu aju ci wàllu aqida. Bokk na ci li nga xam ne des na ko jàngee ci xare bi mooy comme ni ma ko waxee sànq, ku jiite da ngaa war a jege ñi nga jiitu, ñi nga jiite nga jege leen, loo leen di woo nga jiitu ci. Kilifa nga ci diine, del julli ci jàkka ja, di jiite jàkka ja, di jiite julli juróom, mais kilifa diine buy jullee ci këram déedéet. Su xare amee demal ci premier rang yi, bu liggéey amee nañ la gis. Loolu mooy lislaam. Leneen lu dul loolu nuñ ko mën di tuddee it du lislaam. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Bokk na ci li ñuy jàngee ci xare bi mooy seytaane yenn saa yi mu lay rafetalal jëf ngir tàbbal la safara. Yahud yi wala boog waa Quraysh am nay jamono ñu bëggoon a ñibbi, mais seytaane moo jël melokaanu benn nit daal di leen xërtal ba baa ñuy dugg ci xare bi, ba baa ñuy dugg ci xare bi. Kon seytaane yenn saa yi mu lay rafetalal lu bon nga nekk ci di ci dund, di ci dund ba bés ñëw nga faatu dugg safara. Moo tax seytaane ba mu leen xërtalee bañ dugg ci xare bi, moom mu gis malaaka yi, ndax moom Yàlla da koy may mu gis malaaka yi, jaamoon na Yàlla ba daan ànd ak malaaka yi sax, dafa daal di daw wax leen ne inni ara ma la tarawun, man de maa ngi gis loo xam ne yéen gisu leen ko. Wala borom santaale wax suratul Anfal, fàttaliku leen ba seytaane rafetalelee waa Quraysh seeni jëf ya, wa zayyana lahum sheytaanu amalahum, ba leen seytaane rafetalelee seeni jëf, wa qaala laa gaaliba lakum al yawma min annaas, tey kenn mënu leen a gañe seen armée bu rëy bi, wa inni jaarun lakum, man seen allié laa. Falamma taraat al fi'ataani nakasa ala aqibayhi wa qaala inni bari'un minkum inni ara ma la tarawna inni axaafu allah wallahu shadidul iqaab. Daal di daw rocceeku. Moo tax sooy nekk allié, na nga allié ak koo xam ne ku am diine la, na nga allié koo xam ne ku am ngor la, lu ko may bu jaaxlee day dem bàyyi la. Gis ngeen li dal réew arab yu bari ci guerre bi nga xam ne mooy xew ci àdduna. Allié ak Amérique, Amérique instant mi ngi leen seetaan ñuy bombarder seeni dëkk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy génn di dem Badar, am na benn yéeféer bu ko dab ci waa Madina. Comme am na ay mbokkam, ay mbokki jullit, ay mbokkam yoo xam ne ci deret ay jullit lañ, génn nañ dem xare ji, mu ne da ciy bokk. Yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko man du ma dimbandikoo ab yéefar, inni la asta'iinu bi kaafir, ab yéeféer du ma allié ak moom, du ma dimbandikoo ak moom. Waa ji insisté, Yonent sallallahu alayhi wasallam insisté ba waa ji daa mujj tuub. Yonent sallallahu alayhi wasallam soo kaa nangul mu bokk ci xare bi. Moo tax sooy allié ak nit di ànd ak moom, na nekk koo xam ne ku am diine la, ku am pas-pas la, ku am ngor la, nga xam ne lu mënti xewit du la mës a bàyyi mukk. Mbokk yi, leçon yi ci mënoon tiire bëri na, mënoon naa àgg ba ci 30, waaye li duuf ci nag bi xajandool ci cin li. Ngeen seetloo kiy wax xaw naa sonn torop, baat bi sax sonn na. Xam naa ne ñem foofu rek, sama xel moo ci nekkoon.
Ne tey la xare Badar, ma ne nañ ci waxtaan ak yéen. Ci bëccëg lañ ko bëggoon def, far Yàlla def ñu am imprévu. Guddi gi nag day fekk ñu jeexal tàkk te fajar gi soreetul. Nañ yem ci loolu, du ñàkk dinañ am beneen bés ak beneen occasion, moo xam ci réseaux sociaux yi la wala ci ab conférence, ñu yaatal lu aju ci xare bi. Saxaaba yi, Yàlla nañ leen Yàlla fayal. Fi may tëjee rek mooy bés bii du delsi ba tax benn jullit feete ko, jagleel ko ay jaamu Yàlla wala jagleel ko ay lekk wala di ci bég, wala beneen bés boo xam ne dañ cey amoon defet mu ciy naqarlu. Déedéet, ñun mën nañ ko sulli, jàngat ko pour tirer ci ay leçons, mais amul benn bés buy dellu ci at mi jullit ji di ci kontaan lu dul mu nekk Korité ak Tabaski, ñaari feet yooyu lañ am, wala beneen bés buy ñëw ci at mi jullit ñi di ci mer di ko naqar, loolu amut. Kon du tax ñu feete ko, du tax ñu jagleel ko dara, waaye ay jàngat yu ñu ci doon jàngat la rek, comme bés bi la amoon. Wallahu aalam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.